البطون وصورة العدم وفتحت مغاليقها بسبب وجوده صلى الله عليه وسلم، وخرجت من صورة العدم إلى صورة الوجود، ومن حجاب البطون إلى نفسها في عالم الشهور، إذ لولا هو ما خلق الله موجودا ولا أخرجه من العدم إلى الوجود. وأيضا أنه فتح المغاليق أبواب الرحمة الإلهية، وبسببه انفتحت على الخلق، ولولا أن الله تبارك وتعالى خلق سيدنا محمدا ما رحم مخلوقا، فرحمة من الله لخلقه بسبب النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا القلوب أغلقت على الشرك مملوءة به، ولم يجد الإيمان مدخلا لها، ففتحها بتخمته صلى الله عليه وسلم حتى ادخلها الإيمان وطهرها من الشرك، وامتلأت بالإيمان والخاتم لما سبق من النبوة والرسالة، لأنها ختمها وأغلق بابها، فلا منع لأحد. والخاتم لما سبق من سورة الإرادة الإلهية التي تجلى الحق بها في شهورها في عالم الشهور، أنه صلى الله عليه وسلم أول موجود أوجده الله تبارك وتعالى في العالم من حجاب البطون وصورة الحمى الربان، ثم ما صار شهور العالم من شهورها على شهور الأجناس بالترتيب القائم على مشيئة الربانية جنسا بعد جنس، إلى أن كان آخر ما تجلى سبحانه وتعالى في صورة الآدمية، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى خلق آدم على صورته. وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضا التام عن وارث سره وخليفته ومدده مولانا الشيخ أحمد تجان رضي الله عنه. ورضا التام عن وارث سرهما وخليفتهما ومددهما صاحب الفائدة التجانية مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ubbee ci wax yoo xam ne rek waxu Cheikh Ibrahim la ak waxu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Waaye mu ne ñu ngi sant Yàlla moo xam ne moom moo def topp ay waliyum nekk mbégte, nekk defaru, nekk bénéfice. Bu fekkee yaa ngi temm ci li nga xam ne loolu lañ la digal, bàyyi seen tere. Ñu sant Yàlla mi nga xam ne moom moo wax ci alquraanam ci xaqi soppeem di nabiyum di ndawam di Seydina Muhammad. Yàlla moo ko wax na ko waxal ne qul rabbi, te sama borom, adxilnii mudxala sidqin, Yàlla nga ma dugal ci dugguwaay bu dëgg, wa axrijnii muxraja sidqin, nga génn ma ci génnuwaay bu dëgg. Dëgg-dëgg su dee génnee na Màkka, génn bu mu génne Màkka génn bu dëggu la, waaye su dee dugg na Madina, dugg bu mu dëggu Madina si dugguwaay bu dëggu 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 la. Waaye ba tey li mu wax mu Yonent bi saa sam, sama borom dañu maasaala mos du dañ mukk, rabbi sama borom yadxuluni di ma toxal min aslaabi taahirati, tukki ci ndigg yu laab, ila arhami sakiya, maa ngi jëm ci ruumi sell. Kon saa bu génnee leer ga ci benn ndiggal góor Yàlla rek, dafay génn si génn bu dëggu, waaye buy duggaat ci beneen soxna dafay duggaat ci dugg boo xam ne dugg bu sell la. Dangay gisaat wa adxilnii mudxala sidqin wa axrijnii muxraja sidqin. Su dee ne xaqiqatul muhammadiya la, dafa génne ci zaatu, dafa génne ci zaatu génn bu dëggu, waaye buy dugg ci xaqiqatul muhammadiya bi it dafay dugg ci dugg bu dëggu. Mooy laay joo xam ne dëgg-dëgg mën nañ ci am dëgg-dëgg yu bari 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 bari, waaye waj'al lii min ladunka sultaanan nasiira, Yàlla nga def bay ko ci yow kattan lay waay boo xam ne dafay nekk ci man ndimbal. Te soo xoolee aaya ji, dafa mel ni aaya ji dafa am ku ko doon wax. Xam nga Yàlla wax na ko wa qul rabbi adxilnii mudxala sidqin wa axrijnii muxraja sidqin waj'al lii, da ko wax waj'al lii min ladunka sultaanan.
Nasira. Dëgg-dëgg foofu lan lañ si jàngatee? Sultaana nasira mooy wilaaya Cheikh Tidiane. Wilaaya Cheikh Tidiane wilaaya maqaama bu dëgër la, maqaama bu am doole la, waaye maqaama la boo xam ne nasiran ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nasir la ci lislaam. Waaye wa qul jaa al xaq nag wa zahaqa al baatil, dëgg-dëgg mooy Mawlaaya Cheikh Ibrahim. Wa qul jaa al xaq, waxal ne xaqu dëgg, xaq ñëw na. Xaqu mooy Yàlla. Kan mooy indi jëm Yàlla ji? Cheikh Ibrahim. Kan moo ñëw ba ci Yàlla? Cheikh Ibrahim. Wa zahaqa al baatil, lan mooy neen? Sa wujud yow neen. Bu bàyyi si jooy rek, wa zahaqa al baatil mooy wa zahaqa al wujud, wujud yëpp day dem. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Innal baatila, parce que boo ne am nga rek, sa am boobu neen la moo tax. Te boo àndee ak bàyyi, sa wujud boobu day dem. Kon innal baatila kaana zahuuqa. Waaye juróomeel ba nag, wa nunazzilu minal qur'aan maa huwa shifaa'un wa rahmatun. Danañ wàccee nag leneen loo xam ne mu ngi bàyyi ko ci alquran, mu nekk loo xam ne dafay sifaa'u jàngoro yi, ba pare nekkaat yërmande lil mu'minina, ñeexel way gëm. Lan mooy yërmande boobu? Parce que lan moo séparé sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne yërmande la moom, bil mu'minina ra'ufun rahim, Yàlla binnaasi la ra'ufun rahim. Lan moo séparé Yàlla ak yonent bi? Yàlla binnaasi la ra'ufun rahim, yonent bi bil mu'minina ra'ufun rahim. Lan moo séparé dëgg-dëgg yonent bi waxam ji ak Yàlla bil mu'minina ra'ufun rahim ak Yàlla bi ne binnaasi la ra'ufun rahim? Dëgg-dëgg loolu moo tax ñuy uti sëriñ, utiñ sëriñ rek pour diw moo ma neex, déedéet. Moo tax yonent bi saa wax ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafahaat fa tahaadu laha laxaanu an tusibakum nafhatan fala tasxawna minha ba'daha abadan. Cheikh Tidiane fa yaa fawsa allazina nahadu ilayha wa taharratu wastamidu min tilka nafahaati madada. Mu ne am ngeen seen bisi borom yi, yonent bi moo ko wax, am ngeen seen bisi borom yi. Nafahaatin ay uppin, ay uppin. Mu ne uppin yooyu su ngeen bi ne da ngeen ko gaarloo, amal na benn uppin jot leen rek ca uppin boobu da ngeen texe texe boo xam ne doo leen texeati ba faw. Bàyyi mu ne anal fatha nafhatul qudsiyati tusibu qalbal habdi ilal hadarati. Bàyyi mu ne fathu mooy uppinu xadaratul qudsi, mooy nga jas bu xolob jàmm bi yóbbu ko ca xadara ba. Kon nag uppin boobu yonent bi doon jàngale te kenn mënu ko na comprendre dëgg-dëgg, ku ñu ko ndey kenn rek la, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Tidiane ne texe ñeexal na ñi nga xam ne ñoom buur nañ dem ci uppin yooyu, te dëgg-dëgg li yëpp dafa bokk ci uppin yooyu. Ndax nit ki mun na sikkar rek mu duggee sa xol ba nga doxee ci bëgg Cheikh Tidiane wala ba nga doxee ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Surtout ma seen sikkar yooyu ngeen di wax Cheikh Tidiane ak mën a bëgguloon ni Cheikh Tidiane te mu bañoon Cheikh Tidiane. Te su ma nuuti min hadratil qudsiya ahmada faxruju foosu min kal anibu, dañuy oote ca pay bu sell bi ne Cheikh Tidiane génnal ndax nit ñi tax.
من حضرة قدسية ما الفروج فوسنين كأني فهو برف وقت وسوة تتم دوا هم فمن كرياس الهم أمور دلاور.
Jërëjëf. Moo tax ki tax ñuy tànt mooy rasulullahi, loolu la ñuy wax. Waaye ñun bàyyi moo tax ñuy tànt, ndax ñu bëree ngi fi gëm rasulullahi te mënuñuy tànt. Su ñuy def ñun lii tey, kan moo tax ñu def su mooy rasulullahi? Mooy bàyyi mu ne bul bëgg ci xewal gi, waaye bëggal ci ki la jox xewal gi. Ah, rasulullahi xewal la, waaye ki ñu jox rasulullahi bañ xam rasulullahi, bañ mën ko màggal ba mën a toog xuus taw yëpp ñëw pour teewlu loolu, dëgg-dëgg nañ bëgg ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, parce que moo ñu daggal suñu kiraay yooyu ci rasulullahi bañ mën a xam dëgg-dëgg kan mooy rasulullah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da ko def moo nekk fardu jaamio. Keroog moo wax naa ko, ñetti fardu rek moo am ci adduna bi. Fardu jaamio ñett rek la. Benn bi fardu la ci nubuwatu, mooy rasulullah.
Benn bi fardu la ci wilaaya mooy Cheikh Tidiane, benn bi fardu la ci xilaafa mooy Cheikh Ibrahim. Lan mooy lay ulu xasmi bi gën a dëgër ci yonent yi? Ka ci jiitu mooy noo inna arsalna noohan ilaa qawmihi. Gis nga mu xayal la, dañ koo tënk ci ay nitam. Yonent Yàlla Ibrahima moo topp, wa is qaala Ibrahima li abihi wa qawmihi. Ki si topp Moussa, wa is qaala Moussa li qawmihi. Ka si topp mooy Iisaa, ba muy wax yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya. Xam nga yaa bani Israila la wax. Moo tax Cheikh Tidiane ne bépp yonent rek ñu ngi ko yónni ci dëkkam wala ci nitam, ci xeetam, wooteem du paase bukk dëkk boobu wala xeet boobu wala nit yooyu, waaye ba mu des woote Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom Yàlla da ko ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Moo tax mooy nekk fardu ca nubuwwatu. Ñu si des yëpp mu xayal lañ, wala yi doon ñëw balaa Cheikh Tidiane yëpp ay mu xayal lañ, waaye bu Cheikh Tidiane ñëwee mooy nekkaat fardu jaamo bi. Moo tax ba mu koy jàngale ca xutbaaniyatu boobu def na haysu kaana illahu rabban kaana huwa xalifa fi tasrifil hukmi ilahi. Kooku fu Yàlla di Yàlla, moom itam dafay nekk fa xalifa di def tasrufaat ci àtte Yàlla yi. Parce que fardu bu mu doon moom Cheikh Tidiane. Moo tax dafa toog ba sa kanam mu ne kaana yuhaddisuni qalbi, mu ne man Cheikh Tidiane dama toog sama xol di waxtaan ak man. Wa anna man harifa saahibil waxti bi haynihi, wa anna man arafa saahibil waxti bi haynihi, wa huwa fardul jaami. Mu ne dafa toog rek xolam di waxtaan ak moom, mu naan ku xam saahibil waxti ci jëmmam, ku xam saahibil waxti ci jëmmam, ku xam saahibil waxti ci jëmmam, mu ne kooku mooy fardul jaami. Mu ne ku xam ismullahi azam boo si ñaanee Yàlla nangul ko. Mu ne ma des si xaal boobu ba yonent bi ne ma li ngay wax mooy dëgg, li ngay wax mooy dëgg. Lu tax mu xam loolu? Dëgg-dëgg fardu bu mu doon la. Te Yàlla nag dañuy jàngal wilaaya jàngalin boo xam ne nu ñu jàngalee yonent Yàlla Muhammad, wa shahidu anna rasul xaq. Loolu la ñuy wax ne hunaalika wilaayatu lillaahi xaq. Nekkul ay xalqu de, du masaru Cheikh Tidiane, du masaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye la tax ñu topp ko moom la Baye wax ne loolu mooy melo Yàlla. Moo tax bi Baye Niass ñëwee def na fa alaykum bi awraadi tijaaniya, maa ngi leen di dénk wirde Cheikh Tidiane. Waaye nag fa nihma baax na ar awraadu tarbiya askaari tarbiya hiya. Wa alaykum bil muhaadisati fi sahni xatmi tijaaniya maha ahbaabikum. Mu ne maa ngi leen di dénk man Cheikh Ibrahima di leen waxtaanee Cheikh Tidiane ànd ak seen soppi. Fa hiya afdalu jamiihil awraadi. Toog di waxtaanee may Cheikh Tidiane rek, bàyyi mu ne moo gën askar yëpp. Xusuusan fi Ramadan, mun na rawatina bu weeru koor ñëwee sax ngay waxtaanee Cheikh Tidiane. Alquran moo ñu ko njëkk a wax di innamaa waliyukum, seen waliyu. Nga ne ko ah, mu ne la Allahu mooy Yàlla. Nga ne ko ah, mu ne wa rasuluhu mooy yonent bi, wala si ne amoon mooy ñu gëm yëpp Cheikh Tidiane. Allahu huwal waliyu. Alquran moo ko wax, Yàlla moom mooy waliyu bi. Waliyu yëpp seen waliyu kan la? Cheikh Tidiane. Innamaa waliyukum, seen waliyu bii. Nga ne ah, mu ne la Allah. Du xalq yee de, du jaam de. Boo xam ne lu tax ñuy wax Cheikh Tidiane, loolu la Alquran wax. Innamaa waliyukum, nga ne ko ah, mu ne la Allah. Nga ne ko ah, mu ne la wa rasuluhu. Te wala si ne amuñu. Kon kan mooy Cheikh Tidiane? Yàlla na la wasbir nafsak ma'a lazina, ji nga ma'a lazina mooy ma'a Cheikh Tidiane. Yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu, mooy tariixa Cheikh Tidiane bi nga xam ne yaa ngi ko def suba ak ngoon. Bàyyi mu ne waxtaane Cheikh Tidiane moo gën mboolem askar yi, rawatina bu weeru koor jotee. Waaye wa alaykum bi zikri faydatihi, da leen fàttaliku faydu bi nag, da leen fàttali faydu allati biha haqqaqa Allahu al-haqaa'iq rabbaaniyya fi quluubikum. Faydu bi nga xam ne si la Yàlla dëggalee xaqaa'iq Yàlla yi seen xol yi, du ci làmmiñ. Wa asaaxum al maharifatu ilaahi, mu ne ci xaqaa'iq yi, bàyyi mu ne fi leen Yàlla mosalee maharif yi. Maharif du maharifa, maharif la. Bàyyi mu ne fa taqdiruuna qadru haasi nihma, xewal gii bàyyi mu ne jox leen ko gëdd. Xewal gan, xewal bi nga xam ne ci la fay xaqaa'iq Yàlla yi feeñ te muy faydu, ngeen seede ko seen xol yi. Bàyyi mu ne xewal googu jox leen ko gëdd. Wa taskurullaaha, gërëm na Yàlla ci xewal googu. Wala takfuru Yàlla, wala takfuru, bu leen weddi xewal Yàlla gi. Kan mooy xewal Yàlla gi? Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum Nixmati tu noonu la. Waaw, daa am benn waay dañuy waxtaan mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ba ko yonent bi waxee rek la diina ji man. Ma ne ko waaye wa atmamtu alaykum nixmati na kon lu tax jamono bu ne yéen ngay kër kër di ut xaalis? Lu tax jamono bu ne yéen ngay kër kër pour ut dëkkuwaay? Lu tax jamono bu ne yéen ngay kër kër yi di ut waruwaay? Lu tax jamono bu ne yéen ngay ut kër kër yi du ut ay soxna, du ut ay doom? Kon wa atmamtu alaykum nixmati, kon nan ngeen koy def moom? Lan mooy al yawma akmaltu lakum diinakum? Loolu mooy wax al yawma akmaltu lakum diinakum. Foofu wa atmamtu alaykum nixmati. Moo tax bàyyi mu ne gërëm leen Yàlla, sant leen xéwal gii, bu leen weddee xéwal. Benn jaamu Yàlla maa ngi koy nettali sànq si bëccëg bi. Inkaaroon Cheikh Tidiane weddi ko lool, 20 at mu ngi si taxaw di weddi Cheikh Tidiane. Ba ci gàmmu bi passé bu ñu jokkoonte ci waxtaan man ak moom 1 heure du matin wan ci guddi ba tri keroog la jël tarixa Tidiane, keroog la jël faydu, keroog ba mu amee fatu moom moo wax mu ne tey laa doog a dégg al yawma akmaltu lakum diinakum.
Allahu akbar.
Te moom moo doon wax al yawma akmaltu lakum diinakum, kon tarixa bi daala leneen bi daala, waaye ba mu amee fatu mu ne dëgg-dëgg bàyyi mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Te kere kere moom amee fatu, kere kere la ko wax ci sax.
Ñun kerek ba ñu tere dem kay booba di sukkurat, yal nañ fa teew jox ñu yoon leen Seydi Barhama, wax leen Seydi Barhama mooy borom jamono, Mam Baay suñu góor gi mooy borom jamono, Barhama suñu góor gi mooy borom jamono.
Ñëwaatal ma lu mu waxal léegi keroog bu ñuy pare.
Dem.
Te kerek ba ñu tere dem kay booba di sukkurat, yal nañ fa teew jox ñu yoon leen Seydi Barhama.
Est-ce que bay woy boobu woy ubbi la xaw ma woy bu neex la, waaye est-ce que du koy woy dëgg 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 la? Lan mooy bu ñuy pare, bu ñuy sukkuraat bay pare dem xëy Yàlla nga fa teew jox ñu yoon?
Cey.
Ndax sukkuraat bi rek gars yi di sukkuraat comme ñëpp la, ndax boobu la bàyyi di teew jox leen yooneen boole déet? Bu dee loolu dëgg dëgg bàyyi matu ñu koy toppee ko, parce que sukkuraat ñaar kese la. Ah, sukkuraat bii ruuxu gi mooy génn kàllaa isa balagati taraqiya wa qiila man raaq wa zanna annahu al-firaaq. Waaye bii ba nga ànd ak bàyyi bam soobee ci pay Yàlla bi ngay dem ba wujju di commencé di génn.
Allahu akbar.
Ngay saxal bàyyi, saxal yaay, saxal àddina, saxal safara, saxal lépp. Ngay dem dem ba wujju di rocceeku bañ na laa ilaha dara xamut loolu Yàlla. Yaa ngi pare dem xëy bu ca xadara Yàlla ba.
Allahu akbar.
Yàlla nga fa teew jox ñu yonoon mooy bàyyi mu fa teewal jox ñu yonoon bañ jeex tàkk ci Rasulullah.
Cheikhu Tidiane Chérif.
Yërmande Yàlla gi ku la xam ne xam na sewi tas, yal na Yàlla def ni ndongal Seydi Barhama, wax ni Seydi Barhama mooy borom jamono, Mam Baay suñu góor gi mooy borom jamono.
Jërëjëf. Loolu Cheikh Tidiane sax lu la ñuy wax mu ne xaarif dëgg-dëgg taaratan yakunu al istixraaq lil xaarif wa fanaa fi saati nabi sallallahu alayhi wasallam li xaybati an zaatihi fi saati nabi sallallahu alayhi wasallam fa yatadalla sallallahu alayhi wasallam bi ba'di asraarihi fi za kushiyat saatuhu zalika sirru fala yasilu zaatuhu ila zaati nabi. Kon nag bu ñu ko bëggee yóbbu bu ñuy sukuraat dem xaybu boobu noonu, Yàlla ñu fi bàyyi jox ñu yoon, te fekk bàyyi jox nañu yoon bu yàgg na leen anal murida al matlubu minhu fanaa fi zaati llaahi tabaaraka wa taala li yutimma imaanahu wa yukmilu wa fanaa fi rasul wa fanaa fi Cheikh Tidiane. Ñu wax bëgg a toog ba ne bu ñuy sukuraat nañ fa teew jox ñu yoon dëgg dëgg kon tëfam.
Oh, ramzu ahlillahi.
Fala tubla bil qur'an, parce que foofu la taalibe Baay war a ute yeneen yi. Dégg-dégg bi du ci zahir bi nii kese kese, mais da ngay yëg ci dem dëgg-dëgg. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy ndololal Yàlla wala day naa masid. Yonent am na ndolol, ndolol mooy Cheikh Tidiane wa annahu istaqaama ala tariix. Waaye ndololal Cheikh Tidiane mooy Cheikh man, ndololal Cheikh Ibrahim, ndololal Cheikh Tidiane moom mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag lan mooy ndololal Cheikh Ibrahim? Ba ne macco bu mënta doon bu waxee du am ci man ndolol. Xam nga keroog wax naa fële taay ba ma ne ñun dina macco, ñun ñëpp dañ koy jàppee taalibe Baay ni mooy macco. Macco dafa passé taalibe Baay. Baay moo ko bind wal anbiyaa kulluhum mashhubun walakin kulluhum rabaul haqq fi waxti fanaa'i yarji'u ila shari'ati. Baay mu ne anbiyaa yëpp ay mashhub. Waaw, anbiyaa yi ak taalibe Baay lu jiitu?
Xam nga kon mashhur bi jiitu na fi ñu ko bëgg a déparé ñun ca kaw la. Bu bàyyi bindee ne anbiya yëpp ay mashhur lañ. Abdou Xaadir Jeylaani lu waxoon bàyyi bu ko ci olof daf ne mashhur ba nee ne sama nguur gi moo ëpp nguur ak Yàlla.
Cey.
Wala du bàyyi ma waxoon loolu?
Ahankay.
Kan moo waxoon ne mulki akbar min mulki laa? Kan moo ñemee taxaw ne yonent yi ay mashhur lañ? Bàyyi te Alxuraan nettali ko nag. Waaw, yonent Yàlla Ibrahima bam gisee biddiw bu lu wax?
Haza rabbi.
Weeru ñëw mun a haza mashhur kay daan dara amul Yàlla. Ibrahima xoolal ne wax jant bi ñëw mun a haza Haza
rabbi. akbar. Cey. Ma soob la de.
Alxuraan nettali na ko kon su ko bàyyi waxee te comprendre na ñu de yow dafa ëpp de mashhur kay. Moo tax bàyyi mu ne xam nga kon lii bàyyi da ko fekk moo tax ba mu ñëwee waxul wa ama ana fal mashhur hindi, def na wa ama ana fal xaarifu hindi. Loolu mooy différence Cheikh Ibrahim ak gars yi. Yonent Yàlla Moussa lu mu defoon ba mu gisee doj ba mu ne Yàlla dama la ba gis Yàlla ma xool si doj bu saxee si place la ma gis ba doj bi ne tell si doj bi Moussa lu mu def xam du noonu. Loolu ñoom ñëpp boo leen toppee seen taarix da nga fekk ne li Baye wax ne anbiya yëpp ay mashhur lañ, dëgg dëgg da nga ko fa fekk ne Baye wax na ko, Alxuraan dëggal na ko, waaye nan lañ ko mën a xamee dëgg dëgg nag foofu nga mën a xamee dëgg dëgg doole Cheikh Ibrahima mooy kan, mayu Cheikh Ibrahima mooy lan. Kon lu ñu wax yëpp Baye da ko fekk moo tax da ko fekk ba ko fekkee ne moo tax ba mu ñëwee waxu ne wa amaana fal mashhur hindi wa amaana fal aarifu hindi la, parce que xaarif maarifa moo ko tax a jóg pour la nit ki xam boromam. Kafaytu sihaabi fi tariqal hana fa kulluhum bil jasbi bil jasbi naalal Ñoom ñëpp ci jas bi la ñuy amee seen càkku def xatta Rasulullah saa sallam dañ ko jas bi.
munaa.
Baay Ñas wax na ko.
Dëgg la de.
Mu ne ba ko Yàlla rañaanee ba jegeel ko jamaal ba mu jege Yàlla jege boo xam ne maa sabaqa li maxluqin qablahu benn mbindaa fa mënu ko mosu ko am. Ñu ne ko bàyyi lu ma xawoon mu ne jas bu bi jas baati.
Allahu akbar.
Mu ne jas bu kuñ jas bu yonent Yàlla Muhammad ay jas bu la tax ma mooy kuñ jas bu te yonent bi jas bu nañ ko te yonent bi moo jiitu Cheikh Ibrahim.
Cheikh Tidiane.
Umal mashhur umal xaarif umal mahbub. Kon da ngay fekk booy jël taalibe Baay ne alhamdulilahi nihayatul aqtaab bidaayatu asaabul xatbu Tijaan. Ñu sant Yàlla ñu bàyyi foog xutbu yee yem wala taalibe xatbu Tijaan yi départ. Alhamdulilah nihayatul aqtaab bidaayatu asaabul xatbu Tijaan. Xam nga yonent bi saa waxoon nag ne am na si xeetam borom xam-xam yoo xam ne yonent yi dinañ leen ñee soxadaa yi ñee leen ñu ne ko lu tax mu ne ñoom dañuy jege Yàlla. Xam nga jege Yàlla boobu kiiraale mooy dañuy dem ba jeex ci Yàlla. Boo demee ba jeex ci Yàlla dëgg-dëgg da nga xam ne aarif du ko réer de. Ah moo tax bàyyi mu ne bépp waliyu kon aarif bu ne waliyu la waaye waliyu yëpp nekkuñu ay aarif wala déet. Bàyyi ko wax de aarif bu ne bàyyi ñes ne waliyu nga waliyu yëpp nekkuñu ay aarif kon kay aarif ñoo war a waliyu te ala huwal waliyu. Ah kon lan mooy doole aarif lan mooy ma xamam Cheikh Ibrahim bi dëgg-dëgg loolu mooy ittee taalibe Baay yëpp ñu xam ne léeg-léeg nga ndamoo loo xam ne lu suufee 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 la ci li Baay indi ay tumoo is xalaku annahi Yàlla dëgg la taalibe yi ndax taalibe yi ndax man ñoom luñ sant luñ mos ba sant dafa néew par rapport ak li ko indi man Cheikh Ibrahim. Ah kon nag bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee juñu ñu naan wilaya Cheikh Tidiane xam ne wilaya ngi ñëw ba sënk ci biir Alxuraan kan mooy tax bañ mën a setante loolu Cheikh Ibrahim. Cheikh Tidiane ñëw juñu ñu faydu Baay Ñas bi kan mooy tax bañ mën a setante loolu Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax
Cheikh Tidiane moo ñu junjoon faydu bi dana ñëw bam ñëwee ku ko yor mooy Barhamay borom faydu. Bàyyi na leen xanaa xamu leen coow la woon Makka gën a tar seen pexe daarul faydu Barhamay borom faydu. 1930 la woon Cheikh Baye Niass woote faydu gaaña réer te naan du fi am réere leen borom faydu.
Xam nga 1930 loolu dafa garaaw. 1930 bi ñu ne fere faydu feeñ ak ka doy waar.
Ah, yëpp nekkul ay wëy yu neex nii rek, mais dafay nekk loo xam ne Ibou Diouf wëy la, wëy yoo xam ne macha Allah. Kon nag bu Cheikh Tidiane ñëwee, moom moo ñuy junjal Cheikh Ibrahim. Ah, waaye su Baye Niass ñëwee nag, isaara yi yëpp ci Baye Niass lay leeree. Baye moo ñu wax kan mooy Cheikh Tidiane, Baye moo ñu wax kan mooy Rasulullahi, Baye moo ñu wax kan mooy Yàlla. Te boo demee ba egg ca moom, mu ne boo bu ñu la gesbaate yoon Yàlla nga dellu zaatu, dëgg-dëgg da nga xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Du bàyyi bu nekk ci photo bi nii rek, wala du bàyyi doomu ma asu dànk rek, du bàyyi ma Abdoulahi rek. Nes mu ngi koy junj léegi ci waxtaanam. Wax naa ko bi bàyyi waxee ne man am naa 100,000 at, 100,000 at ci anglais loolu mooy lan? 100,000, 100,000 at bàyyi mu ne am naa. Waaw, ñun bàyyi ba kañ la fay ñoom 1930, kañ la judd 1900. Kon loo xam ji mu ne man am naa 1100, ah noonu la, 100,000 ci at. Maa ngi sax si benn bërëb. Kon fan lañ war a toppee Cheikh Ibrahima? Fan lañ war a gisee Baye? Fan lañ war a àndee ak Cheikh Ibrahima? Ndax dañuy ànd ak Baye bi juddoo Taïba Niassène wala déet, wala dañuy passé Baye boobu nga xam ne Baye moo ñu ne yonent bi feeñ Màkka moo ñu yóbbu ci yonent dëgg-dëgg ba, ndax moo ñu wax ne alxuraan jii nii moo la yóbbu ci alxuraan dëgg-dëgg ba. Kon Cheikh Tidiane doo egg feeñ Fass moo la yóbbu ci bu dëgg-dëgg ba, waaye Baye bu feeñ Medina, Baye bu feeñ Sénégal, dëgg-dëgg mooy Baye bi la yóbbu ci xaqiiqa ba. Moo tax bi ma déggee imam Cheikh mu ne Baye mu ne Yàlla da ko laaj fan nga bëgg mu wàccee, mu ne Sénégal, Sénégal. Ma ne waaw, mais moo tax ba mu ñëwee Sénégal, gars yi inkaar ko, mu ne leen nadimtu ala tawallud fi haysu anni araahum yaxlifuuna ala ittibaa. Waaye réccu naa lu ma nekk olof.
Cey.
Yàllaa ma laajoon, ma ne ko wàccee ma Sénégal, waaye ba ma ñëwee ba Sénégal damaa rëcc lu tax ma nekk olof.
Cey.
Loolu kan moo ko ñeme wax? Réccu naa lu ma nekk kon kenn deful ko olof. Alhamdulilahi nasatu tahira maa qultu faxran bal
nataxtu shakira.
Maa ngi sant Yàlla, man bàyyi dama sos rek laa.
Wallahi.
Waxuma pour sant de, waxuma pour puukarewu de, waaye dama ko wax pour sant ne man nag réccu naa lu ma doon olof. Moo tax boo demee Nigeria, nga dem ci naar yi, cër bi ñu am ci bàyyi, ñun olof yi daf ñuy tër. Te ñun olof yi ñoo dàq inkaar nag. Jumaay bàyyi ji naafila bi kan moo koy jiite?
Naari.
Naar yi. Te Yàlla nee na maa zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Xoolal fa ñuy amee Yàlla mooy ca naafila ga. Yàlla mu ne jaam bi du leen dima sàkkoo jege ci naafila yi ba ma bëgg ko. Su ma leen bëggee nekk di yow, te naafila gi nga xam ne moom la ñu utal ndolal, bàyyi naari la ko jox. Waxuma naafila rek allahu akbar salaamaaleykum de, boobu baax na, boobu ñëpp ci bopp. Waaye la tax ñuy wax naafila ndoll, naafila boobu nga xam ne mooy ndoll, loolu lu garaaw la, lu garaaw la. Du dóor ñaar rakk di sëlma, ñaar rakk sëlma, ñaar rakk sëlma, ba si nga def benn rakk rek taxaw. Yonent bi nee na al wetru xaq fa man lam yutir fa laysa minna. Wetar mooy dëgg, ku wetarul bokkoo ci man. Yonent bi mooy wetar, mooy Cheikh
Wallahi.
Nu boo wilaaya boo ko toppee, boo ñëwlee ci bàyyi wetar ba,
Perte nga wallahi.
Yonent bi nee na bokkoo ci man. Ndax lii mooy mazaahir yonent bi, lii mooy baatinu yonent bi, loolu mooy wa sirru rasulillahi tayan ala taya.
tayan ala Cey.
Fa tawran li muraadi wa tawran li saakiri wa aawinatu lil hayyi ahsin bihi sahya nahimu bihi fa tawran wa sirru rasulillahi Kon moo tax yonent Yàlla Muhammad mooy tarixa, moo tax yonent Yàlla Muhammad mooy xaqiqa.
tawran bi sirrihi tayan ala taya.
Waaye nag boo weddee xaqiqa Cheikh Tidiane, yonent bi saasam ne la bokkoo ci man. Moo tax ba Yàlla ne wal fajri wala yaalin wa wa Yan safa la Yàlla diggéen?
ashri safi watri.
Safa bii ngeen di julli ne naafale naa 10 rakka, ma def safa ak wetar ma am 13 rakka. Yow ndax safa boobu la Yàlla diggéen, wala wetar bi ngay jàng xaw ma falaax ak naas ak Ixlaas, ndax wetar boobu la Yàlla diggéen? Lan mooy dëgg-dëgg safa? Mooy lan? Bàyyi mu ne wax sali alal isnayni bi ndax safa rek, bàyyi mu ne sali alal isnayni ramsati kulli isnayni wa sirruhu fil isnayni wa zaaka sirru Azali.
kulli azali.
على اثنين وشري اثنين وفاك كثير الأسلي.
على إسماعيل أبسط كل إسماعيل وسره في إسماعيل وذاك فوق المذهب.
Jërëjëf. Bàyyi mu ne lu ngeen dégg Yàlla gën na xel Yàlla ci feeñ. Ba mu ne wal fajri, yonent lan la njëkk julli? Ba mu rañaane ba njëkk julli, fajar la njëkk julli. Bu dee xam ngeen lu kan mooy fajar wala yaa leen xasri ak fukki guddi ya, xanaa boo ko boolee fajar gi ne day nekk 11. Bàyyi mu ne ba yonent waxee ne Yàlla am na 99 tur ku ko mokkal dugg àjjana, ñu bëri nga koy dem di jàng ndeysaan pour mokkal ko rek pour dugg àjjana. Xam nga lu tax nga koy jàng? Yow àjjana la tax a jóg. Mbindaa foo la kon yow fu mu la tax a jóg? Ci bind àjjana la la tax a jóg.
Wallahi.
Te mu Yàlla. Bàyyi mu ne wa insaauha takk ko nag fil islam, ci islam mooy nga gëm ko, nga takk nga fas ko sa xol, waxati saxaa nga mokkal. Waaye wa fil iman, ci iman mooy man taxalaqa bi axlaaqi haasil asma, mooy nga jikkoo tur yi. Wa fil ihsaan nag, ci ihsaan man fa nii xan wujudihi wa baxaa bi wujudi haasil asma. Mu ne ci ihsaan da ngay jeex sa wujud bi, nga def baxaa ci wujudu tur yii. Bàyyi mu ne wa haasil asma bayna lakum, leeralal naa leen ko xaqiqatan. Arbaatu asma, bàyyi mu ne ñeenti tur la. Ñu ne ko bana bon, mu ne awalu, aaxiru, zaahiru, baatinu la. Kon da ngay jeex ci awalu, jeex ci aaxiru, jeex ci zaahiru, jeex ci baatinu, def baxaa ci ñoom. Wa in sexta, bàyyi mu ne bu la neexee nga ne alxayu, almuridu, alxaaliq, alxaadir, alxaamil. Mu ne bu la neexee nga wax ne mu ne awalu, aaxiru, zaahiru, baatinu, ñi arbaatu asma. Iza adaftaha ila xadrati jamhal jamhi allati xadratun lati laysa fiha ismu kaanat xamsa. Déggal bàyyi mu ne awlu, aaxiru, zaahiru, baatinu, boo ko laafee ca xadara ba nga xam ne mooy jamhal jamhi, xadara bu boolante lépp, xadara boo xam ne bàyyi mu ne xadara boobu amul tur, boo da ngay am juróomi tur.
Wallahi.
Gis nga Yàlla mu ko wax sax daf ko nëbb, daf na huwa huwal awwal. Kan mooy huwa?
Jeex la jënd.
Te awwal bi mooy Yàlla. Léegi nag mu ne la huwal awwal, te bàyyi mu ne xadara boobu amul tur, boo ko boolante awwal, aaxiru, zaahiru, baatin, da ngay am juróomi tur. Yaa jaami'ul xayraat.
Yaa man
yaa maljaal waraa fasilli bi hablin laa
yataxatta. Cey baay.
Yow mu boole mboolem tur yi, yow mu bindaa ko wéeru ci yow. Bàyyi na ko jokkuma, jokkuma ci buum boo xam ne dootul tàggat. Waaw, bàyyi naka la koy waxee jokkuma, te moom mooy jokkaate na usulu jamial masikina Bi habliya taxaquhu man lam yukassib bi Wa jawbi fayaafin fi lmaarifi lam turam faqad kasura al aqtaabu an darki sahliya.
bi habliya. rabbiya. Jërëjëf.
Moo tax xoolal xut bi sax bàyyi mu ne mënuñ maa jox xut bi, parce que xam nga xut bi mu taxaw dara amul Yàlla. Bàyyi mu kooku man mën ko jot sama mbir mi, faqad kasura al aqtaabu an darki sahliya. Balaa ngay jot mbiram.